Mbapat yàgg a gàddu saaga bu ndaw boobu, fu nga xamante ni nii dégg na fa mbapat mu dem fa, moom ak xale yi mu daan àndal, wéet fa lool, di bëre, di bëre ba dégg daali ñëw ci arène bi, ñu tegal ko fi nag drapeau bu ne mu jël ko. Parce que nag Reug Reug, drapeau yi fi nekk yëpp ay Ndefleng ak drapeau Marème Faye Sall, drapeau Macky Sall, drapeau Aline Sall, drapeau Mansour Faye, drapeau, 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 drapeau yëpp ragale na ko ba xajatul caaro yi. Nag yëpp ragale na ko ba xaratul caaro yi.
Muy noonu di dugg si, Malick.
Moo tax may wax ci moom noonu des ci moom.
La ilaha illallah.
Nekk xale bu nga xam ne dañ ko dugal équipe nationale de lutte. La Yékini daan def, mu ñëw def ko. Gagné Sénégal, dem Niger gagné fa, dem Burkina Faso gagné fa. Nekk kii tamit xale bu nga xamante ni nii, wax dëgg Yàlla, au plan africain, il a fait ses preuves.
Bien sûr.
Ñu ne déet na waay, mu ni man je suis un combattant, sport de combat laay def, damay dem tenter ji MMA. Dugg ci MMA bi di ci def ay résultats ba jël ci li nga xam ne mooy ceinture mondiale. Ceinture mondiale boobu ka mu gagné woon di Malakine, jël revanche ci moom, gagné ko, mais il n'a pas démérité. Parce que li nga xam ne tey moo lay wan ni Reug Reug jàmbaar la, mooy cage boobu, ku dul jàmbaar, ku dul guerrier, doo nangu ñu tëj la fa ak sa morom. Kuntaaba yi di jal, kurpañ yi di dal, maajeer yi di dal, yukko jéer yi di dal, gëddën braya yi di dal. Loolu ku amul fit doo jàmbaar, doo ko ñemee def.
Dëgg la grand. Léegi li ñu bëgg mooy laataa Reug Reug di ñëw, grand, mën nga ma may ma jóg wala ma toog?
Non.
Parce que dama bëggoon dëgg jël ñaari face à face rek.
Waa, xam nga Présentation bi ñaari face à face.
Rapidement. Waaw.
Dañu wax ni cinq combats la ñuy jël.
Exclusivité bi mooy entrée Reug Reug. Kon mbokk yi, ñii ne woon du am, ñii ne woon du ñëw, ñii ne woon il n'est pas apte, ñii ne du bëre le 7, l'enfant chéri de Thiaroye ngoog, l'international ngoog, Reug Reug a ngi noonu.
On reste sur
Malick Thiandoum wax na leen palmarèsam, Malick Thiandoum wax na leen jaar-jaaram. Malick ne na leen da daan gàllu saagam dugg fan?
Dugg Baasul.
Ak.
Basaar.
Ak.
Marlooj.
Ak.
Marsul.
Ak.
Mar Fafako.
Ak.
Dem fa mooy laalaan.
Ak.
Dem fa nga xam ne moom mooy dëkku ñoom Siteu.
La ilaha illallah.
Maanaam dëkku ndox yëpp.
Malick, nga ne ñaata drapeau la jël xale bi?
Ah non, loolu mënuma koo compter.
Kenn mënu koo compter.
Kenn mënu koo compter. Drapeau yi daa baree baree bari ba papaam ji nga xam ne ndeysaan fu ne fu ne ànd na fa ak moom. Dañu ko Reug Reug, drapeau yi nañu wut ab magasin bu rëy ñu dugal ko fa.
Ma fàttali la ne Ma fàttali ne docteur Jules, nuyu naa la.
Ndax xajatu fa.
Ma fàttali ni da Luc Nicolaï da ko tëggal drapeau, mu gagné 20 millions ak 10 nag, bàyyi nag yi Mbuur. Lundi, dimanche la bëre, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche, lundi jël siwul nag yi. Luc Nicolaï woo ma ne ma Lamine, ma ne ko naa, mu ne ma wóol Reug Reug ne ko nagam yi ne ko ñëw jël si, parce que mënatuma ko garder, def na fi 8 jours. Xam nga lu ma tontu, grand Thiam? Xam nga lu ma tontu, grand Lamine? Bu ñu amee ku ñu ko jaay nañ ko jaay, ndax amatuma fu ma def nag.
Jël na nag bay bëgg a dee.
C'est loolu la ma tontu, wallahi amatuma fu ma def nag, ndax suñ ko mënee jaay nañ ko jaay.
Jël na ci drapeau, jël na ci ay millions, jël na ci ay nag, jël na ci oto ci lutte traditionnelle. Moo tax ma ni la bëre amul secret pour Reug Reug, parce que lépp lu nga xamante ni nii war na ko jàng, jàng na ko ci mbapat.
Waaye mi ngi daje xale bu dangereux.
Eh, kooku xaaral ba mu ñëw.
Mi ngi daje xale bu dangereux.
Eko ko ba mu ñëw.
Malick, nee naa la man am naa chance, grand Thiam, am naa chance mbapatal leen, maanaam signé leen contrat deux fois TFM, ñu jàkkaarloo ma gis ma signé leen. Bii mooy deuxième fois fii ci cosaan, waaye am naa chance dajeek ñoom Côte d'Ivoire. Reug Reug fight MMA, le lendemain bi mu jàkkaarloo ak nga xamante ne moom mooy Boy Niang. Boobu la ko doon wax naan ko laal ma, boo ma jegee laal ma, laal ma. Boy Niang ne ko maa la mën fuuf.
Ndeysaan.
Oh.
La ilaha illallah, mooy la nga doon wax booba laalee.
Mu ngi nii bu Côte d'Ivoire baa ngi. Côte d'Ivoire baa ngi.
La preuve par l'image.
Waaw, la preuve par l'image.
Au niveau de la réalisation. Ndeysaan, Reug Reug ngi dugg si. L'enfant de Thiaroye ya ngi dugg si. Ndonay Modou Kane ngi dugg si. Ndonay Papa Kane Thiaroye ya ngi dugg si. Doomi mbër jàngil bëre, yàgg yàgg des na la jam.
Mu ngi noonu ndeysaan, ànd ak Pala Diop.
Pala Diop.
Manager. Mi ngi noonu ànd ak ay mbokkam. Mi ngi noonu ànd ak ay jegeñaaleem. Malick, ñu fàttali ni face à face léegi c'est réglementé.
Dafa am heure de démarrage, am heure de fin.
Waaw.
Am nombre de mbër.
Waaw.
Reug Reug.
Reug Reug est là.
Mi ngi noonu. Le champion du monde de MMA mi ngi noonu di dugg si tey Reug Reug.
Mooy yéen.
Waaw.
Bees bi tombeek nag le représentant du parrain wala les représentants du parrain du jour yegsi. Hadj Mansour Mbaye lañ ko tuddee. Say seen doom ñëw na, man sax mënoon naa ko fi représenté ndax liñ bokk moo tax. Kon léegi incha Allah rabbi nañ leen introduire. Makan nga nuyoo rapidement, ñu jox Reug Reug, ndax Malick loo ci mënti dégg, Sénégalais yi bëgg nañu déglu Reug Reug.